Ay ONG yu mag yoo xamante ni mbirum góor jigéen la fii ci biir Sénégal, mu bare fi loolu. Donc loolu dafa war, dañ ko war dénoncer, dañu war taxaw temm ngir dénoncer ko. Mais jàpp naa ne cette fois-ci nag dina yomb, ndax bu ñu demee ba ci dégg feebaru sida, xam na ni dina yomb. Bu ñu demee ba ci dégg nuy wàllante volontairement li nga xamante ni mooy VIH sida, jàpp naa ni nag war nañu jug pacifiquement xeex li nga xamante ni mooy lii di mbirum góoru ñaari jigéen.
Pédocriminalité à bas. Góor jigéen à bas. Dégguma leen de, gars yi. Góor jigéen à bas. Ma ne lesbienne à bas. Pédocriminalité à bas. Pousse à bas. Lesbienne à bas. Lesbienne à bas. Lesbienne à bas. Lesbienne à bas. Góor jigéen crime la. Pousse pousse crime la. Pousse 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 crime la. Pousse pousse crime la. Pousse jigéen crime la. Pousse pousse crime la. Góor du juutu. Góor du juutu. Crime la. Góor du juutu. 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 Waaw waaw waaw, dégguma la de. Góor du juutu. Góor du juutu. Góor du juutu. Góor du juutu.
Mi ngi noonu, góor warul def lu safaan li nga xamante ni sant nu ko. Góor warul def lu safaan li nga xamante ni jigéen moo ko war a def. Góor li mu war a def mooy yëfu góor. Góor li mu war a sol mooy colinu góor. Góor li mu war a wax mooy waxu góor. Góor li mu war a dund mooy li góor di dund. Góor warul dund lu ñaaw. Góor warul def loo xamante ni ku ko ci gis da nga koy xeebee. Góor waruñu ko dégg ci lu ñàkk fayda, loo xamante ni buñ la ci déggee mu doon loo xamante ni dafa xeblu sa askan, waaye xeblu sa bopp. Ñi nga xamante ni ay célébrité lañu, ñu dégg leen ci mbirum ñaari tur boobaak léegi, xeeblu noonu seen bopp, waaye xeeblu noonu li nga xamante ni mooy seen famille, waaye wàcce nañu seen bopp, wàcce nañu li nga xamante ni mooy seen famille. Donc non à pédocriminalité, non à l'homosexualité. Loolu dañu koy xeex pacifiquement ngir mu doon loo xamante ni tey sunu njariñ la, waaye tamit doon loo xamante ni tey Sénégal nekk di risqué li nga xamante ni mi ngi mel ne tey ñu bëre ñi ngi jàpp ni virus coronavirus bi fi duggoon, nga xamante ni sénégalais yëpp bu ñu daan tëdd daawuñu nelaw. Donc nu confiné nu ngir lan? Feebar ba bon boo xam te ne dugg na suñu biir. Sénégal nag fa la tollaat tembe, mooy gis nañu ni virus sida, feebaru sida mi ngi dugg, nu koy wàllee volontairement ngir ci mbirum ñaari góor yi, ñaari góor yi, ñaari góor yi jigéen, góor yi jigéen yi di seq seen biir li nga xamante ni mooy sëy, di ko wàllante seen biir. Te boo seetee Sénégal, góor jigéen yi bu ñu dee 50%, 40 yi yor nañ ko, wala boog 30 yi yor noonu li nga xamante ni mooy doomu jàngoro boobu di sida. Donc dana war a jug xeex li nga xamante ni mooy jàngoroy sida, di ci def un appel solennel ñi nga xamante ni ñooy autorités yi nga xamante ni ñoo nu jiite, ngir sénégalais yi ñi ngi réclamer nu criminaliser li nga xamante ni mooy homosexualité, waaye tamit aussi voté ko sa à l'Assemblée nationale, ngir muy acte boo xamante ne bu nu ko defee dina am bunt bu rëy bu nu ubbil sénégalais yi ngir li nga xamante ni mooy mbirum góor jigéen. Mbirum góor jigéen doon loo xamante ne kenn waru ko bay bayal ci li nga xamante ne mooy réew, ndax baaxul ci góor, waaye tamit aussi day delloo gannaaw réew. Bu yemoon ci delloo gannaaw réew rek, waaye jàngoro yi nga xamante ni loolu dina la ko yóbbee ngir jëf ju ñaaw la. Yàlla lu mu la tere, li ci gën mooy bàyyi li nga xamante ni.
Homosexuel, lesbienne, pédocriminel.
Waaw.
Góor jigéen, homosexuel, lesbienne.
Góor du juddu, góor du juddu.
Mi ngi noonu.
Góor du juddu, góor du juddu, góor du juddu.
Mi ngi noonu mbokk yi, ñi ngi toujours fi nga xamante.